Ci lii Yàlla nañu la bàyyi jàmm. Maa ko ñaan man Nene Diouf. Sonko ñi lay topp ci ay Yàlla nañ la bàyyi. Maa ko ñaan man. Sonal nañ la.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na jël réew mu toog fi jàmm ak salaam, mu jàppale suñu doom yi, ñu amatuñu doole, xale yi la ñuy yaakaar, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, Yàlla may réew mi ci daraja Nabil Mustafa.
Keneen, wallahi la moom du keneen, du keneen. Suñu waxee dañuy jooy, dañuy jooy. Moom leen gëm, gëm, billah billah.
Bul jooy, oh yaram daw na, yaram daw na, yaram daw na, oh yaram daw na, oh yaram daw na, oh yaram daw na, yaram daw na. Mi ngi jooy, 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 ndeysaan.
Liñ ko teg dafa metti. Buñ ko tegoon beneen doomu aadama bu dul bii, kii dafa am mayug Yàlla. Wallahi al azim, du caaxaan. Kii doomu aadama la, liñ ko teg dafa metti trop. Même bu dul affaire politique, kenn nanguwul ñu teg liñ ko teg sa njaboot, muy bokk ci yow, muy sa papa, muy sa yaay. Dafa metti ci xol. Jooy yi ñu jooy du dara, mais cofeel gun am si moom ak moom, jàmbaar gi nekk ci moom, njàmbaar gu mat, doon doomu aadama, doon góor Yàlla dëggantaan, moo ñu waral lii. Man magee naa ko benn at. Sonko mii, man magee naa ko benn at, kon du yoon may topp ci ginnaawam tey.
Injustice bi nga xamante ne état Sénégal mi ngi ko koy teg, injustice bi boobu doon na loo xamante ne li ngay naqarlu la daal.
Doon koo yàgg a xeex, mu ñëw nag nekk sookulam ci kombaam. Loolu kese la, wallahi al azim, du leneen. Man mii dama bàyyi woon politique, mais kii discours am moo ma dugalaat ci politique. Man dama bàyyi woon complètement, mais Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla may dëgër laay bu baax a baax te sàmm ko, aar ñu, aar ko, aar fu làq ko fu yàq yeggul. Ñu ngi ko koy ñaanal mu gis ñu, mu ñàkk ñu bañ a gis, mais ñu ngi ko koy ñaanal chaque jour. Wallahi al azim, wallahi al azim, du caaxaan.
Fi mu toll nii nag, fii la réew mi toll quoi. Maanaam jaay doole gi ci réew mi dafa dema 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 dem ba nga xam ne affaire bi léegi dafa yéeme. Jàpp benn doomu aadama jaay ko doole, jàpp benn doomu aadama bu génnee nga yabal ay gendarmerie, ay GMI, ay takk der ñu topp ko fu mu jëm, ñu topp ko. Bu jàddee ñu sànni ko lacrymogène, jàpp ay nitam di tëj. Maanaam parfois da ngay xool télévision yi wala ngay xool réseaux sociaux yi ba mu yàgg da ngay naan fii est-ce que Sénégal la? Ndax léegi nit ñi dañoo dem ba miin xetu lacrymogène. Fu nit ki génn ànd ak nitam di dox ay soxlaam, ñu yabal ay takk der ñu topp ko. Suñ nee hop ñu jël ay lacrymogène sànni leen. Mais jaay doole gi dafa doy waar. Sénégalais buggul kuy jaay doole doomu aadama. Sénégalais buggul gis nit ku ñuy jaay doole. Lii rek moo waral ngeen koy yokk doole, parce que li ngeen koy def, yéen a ngi koy xoqatal, yéen a ngi koy mettital, mais lii da koy yokk doole, ndax sénégalais buggul gis nit ku ñuy jaay doole. Et pourtant moom président bi fi nekk nii 2012 rek taxawee woon na position bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko taxawee.
Am na nag ñu bañoon teeru boobu am, mooy waa nguur gi. Dem nañu sax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation ci Njaaréem. Xam nga loolu doy waar a ngi noonu. Ñu ne nag ñoom nañu def ndànk, nañu tey d'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun du ñu jàdd yoon, waaye nag loo xam ne tegul yoon, duñu ko faale, duñu ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp côté bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñuy dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay, ndax mënoo ko fay.
Kon jaay doole la doomu aadama mënta nangu. Nit moo buggul ku ko jaay doole. Doomu aadama sénégalais moo buggul gis nit ku ñuy jaay doole. Actuellement nii nag, bu fekkee lépp daa nekk ci seen loxo, ngeen gis koo xam ne amaana menacé na seen nguur, jàpp ngeen ne kii war na leen fee mën a jëlee, ngeen ne du fi amee jàmm.
Te nguur Yàlla moo koy joxe. Yàlla décidé na ki nga xam ne moo war a doon président 2024 ba pare, kenn xamul. Bu fekkee moom la, da ngeen di rafetal, mais fu mu génn ngeen topp ko. Ah, xool leen liy xew ci mbedd Ndakaaru yi. Da ngay gis waa ji génn di dem doxantu ji, dem ci benn mairie toog fa nemmeeku, waxtaan ak moom rek, ñu topp ko. Mbamboor mi yëpp topp ko. Gis ngeen li nga xam ne moo xew fee ca Mbàkke, meeting boo xam ne dañ ko organiser, di ko waaj, di ko waaj, di ko waaj, bañ ne suba la, gars yi ñëw ne dañ koy annuler. Ba xool ngeen li ci am. Loolu fu mu tege? Pour lan? Pour lan ngeen ne waa ji du am jàmm, waa ji du dox ay soxlaam, waa ji du def ay manifestation comme ni mu ko bëggee? Meeting, simple meeting, dem def sa meeting, waxtaan ak say am di jàmm, waxtaan ak say soppe, waxtaan ak say militant. Ñu koy waaj bañ ne suba la, ngeen ñëw ne da ngeen koy annuler. Ci annulation boo xam ne ci ay fee yi ngeen ko teg sax dafa xaw a doy war. Bi mu demee ci maire bee, ngeen fekk ko fa di ko topp, ànd ak ay takk der yu baree baree bari. Boo xoolee affaire yi da nga naan mais fii lan moo fi xew? Benn waay bi ñu topp nii, xanaa waa ji moom li mu def dafa rëy tellement que affaire yi niñ koy rangelee, ay àddunay oto la ñuy rangelee topp ci ginnaaw waa ji. Benn nit, benn nit, ñu jël Sénégal yëpp jàpp leen en otage. Te bu fekkee waa ji dafay génn, ngeen ne da ngeen di bañ mu def trouble à l'ordre public, mais bi ngeen di def moo gën a doon trouble à l'ordre public, parce que yéen da ngeen di mujjee tëj mbedd yëpp, bouger oto yi dootuñu dem, parce que yéen li ngeen di ranger ci ay oto ci kaw tali bi rek, loolu rek trouble à l'ordre public la. Li ngeen di wàccee ci ay zemi ci mbedd yi rek, loolu rek trouble à l'ordre public la. Alors que soo leen ko bàyyi woon mu dem, day dem si demam, dox ay soxlaam, delluwaat ñibbi. Mais li koy topp ci ay takk der, daanaka loolu rek day mujjee doon trouble à l'ordre public. Ba noppi nit ñi bu nga xam ne dañ koo bëgg, bu ñu ñëwee bëgg koo gis, ngeen taxaw dàq ji leen, sànni leen ay lacrymogène pour ne leen doo leen ko jege. Mais pourquoi? Mais kii ci réew mi la dëkk, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, am ay soxlaam di ko dox ci réew mi. Mais mu mel ni daal moom daal kenn xamul affaire bi lu muy nuru. Chaque jour nag yéen ngi koy defal promotion, chaque jour yéen ngi koy defal publicité, chaque jour yéen a ngi yokk dooleem te xamoo leen ko. Gis ngeen, bu fekkoon yéen am ngeen xel tuuti, waa ji da ngeen koy fàtte, ngeen concentré wu nekk ci seen bopp. Mais déedéet, da ngay gis benn koo xam ne waa APR la sax, dañ koy invité ci plateau télévision, au lieu que nga wax ay réalisation président bi, yow moom mooy sa candidat nee nga, donte ne bokku la, moom mooy sa président, donte mooy suñ président ñun ñëpp, mais yow moom mooy sa homme politique, moom nga àndal. Mais da ngay toog ci plateau bi nga wax ay réalisation président bi, nga wax ay projet yi nekk ci kanamam, nga wax ay baax-baaxam, waxal président bi, wax ci nangam moo fi def lii, moo fi def lii, ñu ngi waajal lii. Mais déedéet, doo gis benn membre APR, doo gis sax ministre. Léegi ministre yi laax de, doo leen gis ñu toog ci télévision yi di wax ci liggéeyu président bi wala lan mooy projet yi nga xam ne moom la Sénégal dëgmal jëm kanam. Léegi ñoom ñëpp buñ toogee ci plateau yi, Sonko la, Sonko moo fi def lii. Mame Mbaye Niang mi ngeen gis ni parce que fii la toog wax na fi lu ñaaw lu nekk Sonko. Tey mu ngi nii nee na moom mooy porter plainte Sonko, te li mu waxal Sonko, Sonko waxalu ko ko. Saa yoo leen toogee ci ay plateau, Sonko, Sonko, Sonko. Yéen xanaa seen projet yëpp Sonko la? Xanaa yéen 2012 ba léegi ci Sonko rek ngeen nekkoon, ba tax na amoo leen loo leen wax sénégalais yi? Boo leen toogee ci plateau yi, wax leen seen wax, bàkk leen seen mbër, kañ leen seen mbër, wax leen seeni réalisation, wax leen seeni projet. Mais déedéet, ci Ousmane Sonko ngeen xëy, ci ngeen di gont, ci ngeen di yendu, ci ngeen di fanaan. Gis ngeen barki dem seen meeting bi ñu def Pikine, jël fa kàddu naan Sonko buñ ko woowee bu dematul dañuy yebal ay xawma ñaata xale ñu dem jël ko. Yow bu yow ana yoon bu woo Sonko, lu ci seen yoon? Yéen waa APR ngeen, lu seen yoon ci Sonko bu ñu woo Sonko kay? Bu ko yoon wooyee wisiwul, xanaa jëmmi yoon moom mooy yónni ñay dem jëli ji ko. Waaye yoon bu woo benn nit jëli ñëwul, benn parti présidentiel bi dem jëli ji ay xale, donte loo xam nañ ne yéen amoo leen pouvoir boobu. Yéen seen jën seen ñetti xale boo leen jugalee naan yéen a ngi dem cité góor góor gi, dootoo leen ko defati. Ñun xam nañ loolu ay wax la, mais nag comme yéen nee ngeen lii dossier la boo xam ne seen yoon nekk si dossier, xaw ma nuñ koy waxee, Nga ne buñ ko woowee wuy jiwul, yéen yéen a koy jëli. Ba ngeen wootee seen meeting, méga meeting rek, da ngeen waroon wax seeni projet. Mais ña fa ñëw dem nañ ba ñëw te jëlewuñ fa dara. Sonko rek ngeen fa nekkee woon. Yéen yéen ngi koy publicité. Man ci yéen laa gisee ay publicité gratuite. Man mii nii sama chaîne YouTube bi, ku ma fi defal publicité danga may fay. Voilà, te da fay bi lu mu gàtte gàtte mooy loolu. Ñi may defal publicité, ñi may liggéeyal xam nañ loolu. Mais yéen da ngeen defal waa ji publicité gratuitement. Mais nag aji ñu dem.